الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Fii ci bayit yi kon dafa mel ni mooy tàmbali jeextal xasida gi, ndax ci fi mu ko tàmbalee woon fi la dellusiwaat, mooy di jooy ak metti lu ñàkk gi mu ñàkk sang yooyu nga xam ne ñoo wuy ji seen borom, te ñooy ñi nga xam ne ñoo tegoon seen tànk ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii jëfandikoo na fi baatu tariqa ñaari yoon, tariqatuhum, tariqatul Mustafa. Mu mel ni baatu tariqatu foofu, bu dee tariqatuhum jooju mu ci jublu seenu yoon, muy tariqatul muridin, kon tasawuf lay tekki foofu. Tariqatul Mustafa moom sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay tekki. Kon baatu tariqatu su ko sëñ bi tuddee ci ay mbindam, li ci gën a bari benn mu jublu ci tasawuf tuddee ko tariqatul muridin, mbaa mu jublu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tariqatul Mustafa, wala mu jublu ci diine ci boppam rek, l'islam. Lu mel ni xusna bi kawnil Mustafa xayra rusul tariqatan naasixatan kulla subul. Doon gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon ngën ji yonent, moo tax ñu yor ñu am ñun diine ji nga xam ne mooy diine ji nga xam ne moo folli mbooleem diine ya ko jiitu woon, wala boog sharia bi nga xam moo folli mbooleem sharia yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Wante tariqatu fu mu ko waxee jublu ci la nit ñi miinoon, mooy wérd bu ami sart boo xam ne ku ca tënku ñu ne yaa ngi ci tariqa bi. Seetluwuma fu sëriñ bi tuddee baatu tariqa te jublu ci loolu.
Salla alayhi maa taslimi baaxisuhu azka salaatin biha nukfal xururaati. Mu ne salla, yàlla na doolu xéewal, alayhi ci moom, maa taslimi ànd ak musal ko, baaxisuhu aji yónneem Yàlla, azka salaatin gën jaa selli xéewal, biha ci moom, nukfaa def nañu fegal, alxururaati ay woru.
Waaw, kon day julli, day ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teraanga, Yàlla dolli ko teraanga ak jàmm, te taas ko ci barkeb ñaan googu ba mu mucc ci ay woru, ci woru. Kon wane ne foofu dégg nañ ci ne woru kon lu mat a muslu la, lu bon la loo xam ne képp ku sóobu ci yoon Yàlla war ngaa ñaan Yàlla musal la ca.
Salla alayhi maa taslimi xaaliquhu bil aali wa saxbi man xaazul atiyaati. Salla, yàlla na dool xéewal, alayhi ci moom, maa taslimi ànd ak musal ga, xaaliquhu aji bindam, bil aali ànd ak ñoñam, wa saxbi ak saxaaba ya, man ña nga xam ne xaazu laq nañ al atiyaati may ya.
Waaw, ba tey foofu it da koy ñaanal teraanga ak xéewa ak jàmm, te boole ci ay bokkam yëggam ak ay àndandoom, mu tagg leen nag ñoom ne ñooy ñi nga xam ne ñoo amoon, ñoom la Yàlla mayoon ay mayam. Loolu ak xemem loo ngi ci, muy xemem loo ñi koy dégg ci ñu roy ci ñoom ndax ñu am ñoom itam ay may.
Salla alayhi maa taslimi malikuhu azka salaatin biha naxwil futuxaati. Salla, yàlla doole xéewal, alayhi ci moom, maa taslimi ànd ak musal ga, malikuhu aji moomam, ki nga xam ne moo ko moom, azka salaatin gën jaa selli xéewal, biha xéewal yoo xam ne ca moom, naxwi la ñuy làqe, futuxaati al futuxaati ubbeeku ya.
Waaw, ba tey foofu it ba tey mi ngi ko ñaanalaat teraanga, Yàlla dolli ko teraanga ak jàmm, te taas ko ci barkeb ñaan googu ba mu am ci ak ubbiku. Futuxaat mooy ay ubbiku. Fatxu ñoom li ci jublu mooy nit ki Yàlla xamal ko lu mu xamul woon, wan ko lu mu gisul woon, yóbbu ko fu mu àggul woon. Kon fii dafay mel ni bi mu koy wax lii muy ñaan am na lu ko ci Yàlla may, ndax su fekkente ne boobu àgg na ci daraja yi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte am na kiiraay lu dox digganteem ak moom, waaye ma ngay ñaan Yàlla may ko fatxu bu gën a mag fatxu boobu.
Salla alayhi maa taslimi raziquhu bil ali wa sahbi man daanu bi taat. Salla, yàlla na doole xéewal, alayhi ci moom, maa taslimi ànd ak musal ga, raziquhu aji wërsëgal ko, ki nga xam ne mooy Yàlla mi koy wërsëgal, bil aali ànd ak ñoñam, wa sahbi ak i saxaabaam, man ña nga xam ne daanu ñi ngi diine woo bi taati ci topp.
Waaw, ba tey mi ngi wéy rek di ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàmm ak xéewal ak teraanga, di ca boole ay saxaabaam ak ay bokkam yi gëm, ñoom ñi nga xam ne nee na topp Yàlla rek lañ fa nekke woon. Kooku mi ngi xamal ne ku leen bëgg a roy kon na nga sax ci topp Yàlla.
Salla alayhi maa taslimi mukrimuhu azka salaatin biha naxwil karamati.
Salla Yàlla na doolu xéewal alayhi ci moom maa taslimi ànd ak musal ga mukrimuhu ki nga xam ne moo ko teral aska zalatin gën jaa selli xéewal biha ci moom nax wi la ñuy làqe alkaramaati karama ya.
Waaw, ba tey mi ngi wéy di ñaan Yàlla dolli teraanga ak jàmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya ak ñooñam. Ñaan googu mu ñaan Yàlla taas ko ci barkeb ñaan gi moom it ba mu am ci ay karamaat, ay xar baax. Ñoom dañuy tudd dëgg-dëgg xar baax, bokkut ak li ko ñu bari tudde, ndax ñoom nee nañ karaama bi gën a màgg mooy nit ki am kamaalul istiqaama, maanaam sax ci jub zahir ak baatin, bañ a jàdd benn yoon.
Mu teg ci ne salla alayhi bi taslimin musawwiduhu bil Ali wa sahbi man naalul inayaati. Salla Yàlla na doole xéewal alayhi ci moom bi taslimin ànd ak musal musawwiduhu ki ko defub sang mu Yàlla bil Ali ànd ak ñoñam wa sahbi ak i saxaabaam man ña nga xam ne naaloo am nañ al inayaati jagley suñu boroom.
Ba tey mi ngi wéy di ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàmm, xéewal ak teraanga ak jàmm, di ca boole saxaaba ya ak bokk ya ya gëm, ñoom ñi nga xam ne ñoom la Yàlla faale, ñoom la Yàlla jagleel, may ay jagleel ni nga ko waxee. Al inaayatu mooy sonne lañ koy wax ci wolof, sonne mooy ku Yàlla faale daal, ku Yàlla faale may maanaam bëggal ku Yàlla bëggal lu baax, ku Yàlla nammal aw yiw, ku Yàlla namm ci ma aw yiw, di ko teg ci yoon way tax mu jot ci yiw wa, di ko tàggatal lépp lu ko nar a gàllankoor, di ko yombalal itam lépp lu koy àggale ca yiw wa nga xam ne moom la ko Yàlla nammal. Moo ne kon saxaaba yi daraja yu kaw yooyu ñu am ba nekk ay àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nekk ñu ñëpp war a roy, ñooñee loolu ñu am Yàlla moo leen ko may, mooy yàllaale ko nam moo namoon ci ñoom aw yiw, moo taxoon bañ jógee mu teg leen ci yoon woowee. Kon am na ci gaay Yàlla yi ñoo xam ne loolu lañ am, inaayatu lañ am, moo tax bañ jógee rek fa saa suñu aw ci yoon wa tax ñuy àgg ca leen Yàlla fàggul.
Salla alayhi bi taslimin musharrifuhu azka salaatin biha naxwil kushufaati. Salla Yàlla na doolu xéewal alayhi ci moom bi taslimin ak ànd ak musal musharrifuhu ki ko teddal azka salaatin gën jaa selli xéewal goo xam ne biha ci moom naxwi la ñuy làqe alkushufaati wuññi ya.
Waaw, ba tey mi ngi jaar fa mu jaaroon ba tey di ñaan Yàlla dolli teraanga ak jàmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tataas ko ci barkeb ñaan googu ba boolem li ko lënt tam bëgg koo xam lépp Yàlla wan ko ko ci anam ga mu gën a kawee, gën naa leere.
Salla wa sallama man fi ljahri qaddamahu alayhi bil Ali taadaadal xaliqaati. Salla Yàlla na dolli xéewal wa sallamoo te mu dolli kook mucc man ki nga xam ne qaddamahu jiital na ko fil jahli ci lu bir alayhi ci moom bil Ali ànd ak ñoñam taadaadal xaliqaati kem limub mbindeef yi.
Wala waaw, day ñaan Yàlla may ko teraanga ak jàmm moom mi nga xam ne moo ko jiital, moo jiital yonent bi, teg ko ci kanam ñëpp, muy sangub ñëpp, te muy loo xam ne lu fes lu bir la, loo xam ne kenn du ko werante, ku am basir doo werante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji mbindeef. Mi ngi ñaan nag ñaan googu bu ko Yàllay nangu mu baril ko ba mu toll ni li mu bindeef yi, waaw, wuy nangu ko yoon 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 yoo xam ne tolloog li mu bindeef yi la.
Salla alayhi maa taslimi rafiuhu azka salaatin biha naxwi irtifaati. Salla Yàlla dolli xéewal alayhi ci moom maa taslimi ànd ak musal rafiuhu aj yëkkateem Yàlla mi ko yëkkati azka salaatin gën jaa selli xéewal biha ci xéewal goo xam ne naxwi lañ danañu làq irtifaati ay yëkkatiku.
Waaw, ba tey mi ngi ñaan rek Yàlla dolli teraanga ak jàmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam, moom Yàlla mi nga xam moo yëkkati yonent bi jox ko daraja yi mu ko jox. Mi ngi ñaan nag ci barkeb ñaan googu Yàlla taas ko ci ba ñaan gi ba moom it mu ay darajaam yëkkati koo ci, waaw, ay darajaam yëkkati ko.
Aahin ala faqdi saadaati allazina madaw bima madaw min zaxiratin ajibaati. Kon aahin maa ngi jooy ba tey ala faqdi saadaati ci ñàkk sama sang yooye nga allazina ña nga xam ne madaw woy nañ dem nañ bima madaw ànd ak la ñu yóbbaale min zaxiratin ci ndaxañteef ajibaati yu yéeme.
Ba tey mi ngi dellusiwaat di jooy sang yooyu nga xam ne ñoo wujji seen boroom te am ay may yu rëy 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 yoo xam ne raw na xel. Gis nga bi madaw bi ma madaw, gis nga maa moomu day wane, day rëyal tafxim di tafxim, day rëyal may yi nga xam ne day wane ne ay may yu rëy rëy lañ am yu yéeme yoo xam ne suñu borom denc moo leen ko dencal. Kon fañ jëm du fu ñu ragal, Waaye fu ñu sawar la, ndax fa la seenu denc nekk. Loolu mu ngi xemem loo, mu ngi xemem lu kon ci roy seenu yoon, ndax nit ki mën a am ay may.
Ala almuqaddami fi daarayni qudwatihim salaatu raadin daahum lil mulaaqaati. Ala almuqaddami, Yàlla nekk ca kuñ jiital ko, fi daarayni ci ñaari kër yi muy àdduna ak alaxira, qudwatihim kay seen royukaay, salaatu raadin xéewaluk aji gërëme, daahum koo xam ne woona leen, lil mulaqaati jëm ci ak daje.
Waaw, mu kon muy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy ngën ji mbindeef, moom la Yàlla jiital ci àdduna, jiital ko ci àlaxira. Kon mooy ngën ji mbindeef àdduna, di ngën ji mbindeef àlaxira. Muy Yàlla mi nga xam ne nag moom mooy gërëm ku jaar ci aw yoonam, sàkku ngërëmam, moo koy gërëm. Yàlla moom mu di gërëmee nag, moom moo gërëm gaa yu baax yooyu ba wàcce leen ab liggéey, woo leen nag bëgg a tase ñoom ngir teral leen. Loolu tagg wu rëy rëy ngi ci ak xemem loo bu rëy rëy ci nit ki ngir mu roy leen. Wane na it ne foofu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy moom lañ daan roy ñoom. Te it yonent bi moo ne ci kanam, képp kuy roy moom mooy royukaay bi gën a kawe. Kon wane ne moom ñoom moom lay roy, ñoom ñooñu it moom la ñuy roy. Kon mooy ki mat a roy daal, ndax walakum fi rasulillahi iswatun xasana.
Ala alxabib ibni abdillahi sayidina salaatu kaafin kafaahum kulla gummaati. Mu ala alxabibi, Yàlla nekk ca soppe ba, ibna abdillahi kay doomi abdillahi, sayidina ki nga xam ne mooy suñu sang, salaatu kaafin xéewaluk aji feg, kafaahum koo xam ne fegal na leen, kulla gummaati njàqare yépp.
Waaw, foofu muy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xéewal, tudde ko nag ñaari tur, mooy ne ab soppeem la, ab sangam la. Moom la sopp lool, cofe goo xam ne moo ëpp ci moom, moo fees xolam ba soppatul keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon moom mooy soppeem. Te fi ci jamono ji mu doon wayee xasida gi, loola lu fes ci moom la, ndax dem na ba àgg ci gis jëmmam ba noppi am lu dox diggante moom tam bëgg a ca àgg. Kon cofeel gi feeñ na, fes na. Waaye sangam la it, maanaam mooy kilifaam ci jooju jamono, ndax diggante booba fekk na ñi nekkoon ci kanamam ñëpp ci ñuy tudde ay sëriñ, bàyyi na leen ba jàpp ci moom def ko muy wasilaam. Kon foofu moom sangam la, mooy sangam, maanaam mooy kilifaam. Mu ñaan nag Yàlla dolli ko xéewal ak teraanga, moom mi nga xam ne gaa yu baax yooyu muy tagg moo leen Yàlla leen musal ci mboolem njàqare yi, ndax ñoom seen dund jeex na te ci ngërëmul Yàlla la jeex, wuy ji nañ seen borom. Kon ñoom dootuñu laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun, dootuñ tiit, dootuñ jàq.
Ala almushaffaci yowma alxashri fi lkurama salaatu shaafin shafaahum min dasiisaati. Ala almushaffaci, Yàlla na nekk ca kañi rammuloo, yowma alxashri bisu pang ba, fil kurama ci way baax yi, salaatu shaafin xéewaleg aji saafara, shafaahum koo xam ne saafara la leen, min dasiisaati ci way ruur, maanaam yuy dugg ci ab xol.
Waaw, fii dafay ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wane ne mooy kii Yàlla rammuloo bu ëllëgee. Bu ëllëgee mooy ramm ñu baax ñi, ñu baax ñi war a ramme ëllëg yawmal qiyaam, moom moo leen di ramm. Loolu wane ne loolu daraja ju kawe kawe la. Ñu ngi junju bu yawmal qiyaam ci niñ ko xissa, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxee nettee ci xadis, bu bis ba taxawee ba ñi ñëpp taxaw di xaar àtteeb suñu borom ba sonn ba sonn, su boobaa dañuy dem ci yonente yi di leen ñaan ñu ràmm nit ñi ndax Yàlla àtte leen. Kuñ dem rek kooka ne moom boppam la tal, yable ca ka ca des, ba ñoom ñëpp ñu mujj joyal seen baat ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee bu ñëwee bu ñu ko waxee moom mooy jóg laaj ndigal suñu borom jox may ko ndigal mu daal di ràmm. Moo loolu ñuy wax ashafaatul kubra, mooy ràmm gu mag gi. Bu ràmm googu bu amee ba noppi nag keneen kuy ràmmati su boobaa mooy day soog ràmm. Kon moom mooy kii ràmm way ràmme yi. Kon loolu day tagg na fi yonente bi kon tagg yu kawe. Waaye taggaat na itam gaa yu baax yi ci ne Yàlla saafara na leen ci mbooleem raggi xol yi nga xam dafay nëbbu. Kon mooy ñu dañoo jihaar ak seen bakkan ba nemmi ko ba benn xeetu jàngoroy xol wala benn gàkk nekkatul ci seen xol, ñu nekk ñu sell càllaay goo xam ne amut fu mu yem.
Kon tagg na fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wëlbati ko taggaat gaa yu baax yi.
Ala allazi fadluhu la yantahi abada salaatu haadin hadaahum listiqaamaati. Mu ne ala allazi, Yàlla nekk ca ka nga xam ne fadluhu ngëneelam la yantahi du jeex du daytalu abadan faw. Salaatu haadin xéewaluk aji gindee hadaahum koo xam ne moo leen gindi listiqaamaati ñu jëm ci jub ya, yoon yi jub ya.
Waaw, foofu itam ba tey mi ngi ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi di ko tagg, wane ne moom ngëneelam daal amul fu mu yem, ngëneelam daj na kapp, ndax boroom ngëneel yëpp seeni ngëneel ñu ko amee ci ngëneelam. Foofu loolu tagg wu rëy la. Mu daal di koy ñaanal Yàlla xéwalu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom moo jubal gaa yu baax yooyu ba teg leen ci yoonu jub, waaw, siraatal mustaqim, ba mbir mu nekk rek ñu jaar, ñu def ci, ñu aw, mbir mu nekk rek dañ cay jaar yoon wa gën a jub, istiqaamaat da ko jamoo, nga xam ne kon seenu jub dafa matale ci anam yépp. Waaw, taxawaay bu mën taxaw rek ak jub lañ fay wane.
Ala almukarrami xayril xalqi kullihimu salaatu munin jazaahum xayra xayraati. Ala almukarrami, Yàlla nekk ci kuñ teral ka, xayril xalqi ki gën ci mbindeef yi, kullihim ñoom ñépp, salaatu muxnin xéewaluk aji doylu looja jox ca nga xam ne jazaahum fay na leen xayra xayraati ngën ji ay yiw.
Ba tey mi ngi def nam defoon di ñaanaat Yàlla xéewal, di ko ñaanal ki nga xam ne moom la Yàlla teral, yëkkati darajaam, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ko ñaanal, di ko ñaanal, di ko ñaan ci Yàlla mi nga xam ne moo fay gaa yu baax yooyu ngën ji pay, nga xam ne mboolem yiw yi ñuy sàkk yépp fay na leen la ca gën. Loolu mi ngi wane ne dañu muy tàgg ñu kawe daraja lañu te ñu mat a roy lañu.
Alayhi abqa salaatin bissalaami maan fi alihi alxurri turran kulla awqaatihi. Alayhi Yàlla nekk ci moom abqa salaatin gën jaa yàggi xéewal bisalaami ànd ak mucc maan mboole seen fi alihi ànd ak ci ay ñoñom alxurri ña di ay sang turran mboole seen kulla awqaati saa su nekk.
Waaw, ba tey kon mi ngi ñaan, mi ngi ko ñaanal Yàlla xéewal ak jàmm ju sax ba faww, di ca boole itam mbokkam yi nga xam ne ay sang lañ, ndax borom jikko yu tedd lañ te ñu gëm lañ. Mu leen ñaanal ñoom itam ñu bokk ci ñaan kooku ba faw.
Ala saxaabati wassaadaati kullihimu ridwaanu rabbil araadi wassamawaati. Ala saxaabati Yàlla na nekk ca saxaaba ya, wassaadaati ak sang ya, kullihim ñoom ñëpp, ridwaanu rabbil araadi ngërëmul boroom suuf yi, wassamawaati ak asamaan yi.
Waaw, mu tëjee xasida gi ci ñaanal saxaaba yi, ñaanal sang yi, gaa yu baax yi nga xam ne ñooy magi tasawuf yi te mooy ñi muy tagg. Ñoom ñëpp mu ngi leen di ñaanal ngërëmul Yàlla mi nga xam ne mooy boroom asamaan ak suuf. Te loolu mooy liñ fi nekk, sàkku ngërëm loolu lañu fi nekke woon. Nga gis ne fii li ñuy santaane ci kuy wax, ci waxkat, ci mu rafetal ay waxam, ci ab tàmbaleem ak mujjam feeñ na ci xasida gi. Ndax boo xoolee baat yi mu tàmbalee woon moom la daaneele, maanaam xas bay bu jëkk ba fam daanoo rek fi la bu mujj bi daanoo. Loolu day wane maanaam man gum mën a way ak kawe gum kawe daraja ci wàllu googu. Bu ñu xoolee mujj xasida gi, daf cee fesal lool lool teg gum teg bëtam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci saxaaba yi ak ci gaa yu baax yi, nga xam ñoom ñëpp lay tuddandoo. Bayit wu ci nekk rek dana ca tudd yonent bi, tudd ca saxaaba ya, tudd ca gaa yu baax yi. Mu wane ne kon moom dafa teg bëtam ci gaa yu baax yooyu nga xam ne seen bët ñu ngi ko tegoon ci saxaaba ya, tegoon seen bët ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku day wane bu wér a wér ne yoon wi mu jaar rek mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moom it li mu bëgg mooy la saxaaba ya amoon, gaa yu baax ya amoon ko. Buñ xoolee lim daaneele yépp ay salaatu la, ay ñaan la yu muy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci biir ñaan yooyu da ciy dugal ay njàngale yu am solo. Bokk na ci njàngale yooyu, Yàlla mi muy ñaan du ko tudd ko ci turam wu mag wax, Waaye ci ay meloom la koy tudd, Yàlla mi def nangam. Léeg-léeg mu ne Yàlla mi ko bind, buy wax yonent mu ne Yàlla mi ko bind, wala mi ko moom, wala mi ko wërsëgal, wala mi ko defu sang, wala mi ko yëkkati, wala mi ko teral. Lu mel noonu lay wax. Nga gis ne kon day gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi ñuy tagg te sopp ko, ni mel népp Yàlla moo ko ko melal. Kon boog nay dellu ci Yàlla moom mu ñaan ko moom it mu yëkkati darajaam, mu yëkkatee darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo xoolee it li ci gën a bari daaneel yi mi ngi koy daaneele ay ñaan yu muy ñaan, ay mbir yu kawe yu mu bëgg ci yoon ci diggante ak boroomam, ni ki ay futuxaat wala ay karamaat wala ay irtifaaxaat wala ay demee noonu. Nga xam ne foofu day wane it kawe gu yittam kawe ci jooju jamono, feeñ gu mu feeñ ci xasida gi, ak di wane yoon wi muy jaar, ña ci jaaroon la leen Yàlla may, moom it ñu ngi koy wane ci biir mujj gi. Ñu wax ñi am nañ faaso bi jannaati, ak am nañu ay zaxiraatin ajibaati, ak mucc nañ ci ay njàqare ak yu demee noonu. Muy yoo xam ne boo ko seetloo rafetaay bi maanaam yéem na, dem na dayo.
Kon day mel ne Sëriñ Afiya foofu la xasida gi di xoqal bukaa u jeexe, nga xam ne leeral nga lu bare bari ci li nga xam ne làmboo na ko. Waaye bala ñoo jeexal, xëy na suñ ñëwaatee bëgg nga tënkaatal ñu ko, noo koy tënkaate?
Waaw, bu ñu seetee xasida gi ni ko sëriñ bi taalifee dafa yéeme lool lool lool, nga xam ne dafay mel ni jenn la ci biir ay xasidaam. Téere yi nga xam ne moom lay taalif yépp di ci wane, di ci jàngale tasawuf, gisuñu ci téere bu mel ni moom ci ni mu gàttale tasawuf ak ni mu ko leerale. Ndax dafa mel ni ci njalbeen gi, ginnaaw bu mu xamlee ne gaa yu baax yooyu nga xam ne ñoom ñoo sóobu woon ngirum tasawuf ba am seen ngërëmul boroom ba wujji ko, ñoom lay tagg di leen jooy tey roy ci ñoom. Dafa tënk tasawuf ci anam gu gàtt, ndax dafa njëkk a wane arkaanu tasawuf, la njëkk a jàngale arkaanu tasawuf, te moom ñeent la, muy xiif, noppi, bañ a nelaw guddi ak wéet, saxoo tudd Yàlla. Noppi gi moom la taxawaay saxoo tudd Yàlla. Ñoom noppi lañ daan waxaay, fii dafa mel ni moom saxoo tudd Yàlla lay gën a notal, donte indiwaale na baatu noppi bi itam. Kon indi na arkaanu tasawuf. Bi mu noppee mu indi usul yi, maanaam maqaam li ñuy tuddee maqaamaatul yaqin, indi na ko ci biir xasida gi, moom la ci teg. Ginnaaw bi mu xam indi arkaan yi, indi na maqaamaatul yaqin, mooy li di tàmbalee ci min tawbatin quddimat ba fa mu jeexe. Daal di wane melow murid bi nga xam dafa sóobu, murid bi sóobu nu mu war a mel, mu wax ko, wane charte yi melokaani murid bu sóobu ba mel ni murid bi sóobu na ba àgg ci boroomam. Mu wane nag léegi melokaanu sëriñ bi àgg ci Yàlla tey mën a àggale, tey texel doomu aadama di ko xettali àdduna ak àllaxira, kooku itam ni mu war a mel, loolu la ci teg. Ba loola leeree mu daal di ci teg nag ne ñii may tagg nag di wax seeni melokat, seen tànk ñu ngi ko tegoon ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te teg bu ñu tegoon seen tànk ci sunna yonent bi tax na ñu yar jikko yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Daal di tudd ay jikko yu baree baree bari yu ñu meloon, yoo xam ne yëpp day dëggal ne ñoom teg gi ñu tegoon seen tànk ci jikko ci tànk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na ñu yore ay meloom, tax na itam ñu am ci ay xéewal ak may loo xam ne ëpp na xel. Moo tax ci mujj mu boole leen ñoom, mu boole di julli ci, boole di ñaanal yonent bi ak saxaaba yi ak gaa yu baax yooyu, ak boole di leen tagg ñoom ñëpp, ngir wane ne mbooloo moom menn me. Loolu dafa mel ne bu ñu bëggee tënk mën nañoo xam ne noonu la ko indee ci gàttal.
Jërëjëf. Xëy na bala ñoo tëj rek benn laaj mooy xëy na pour dolli leeral, xam nga tudd na fi ponki tasawuf. Mu mel ne ponk yooyu mooy fiñ tegoon ci liñ daan yare, daan ci defar nit, jaaral nit ki bam amuk wilaaya. Loola it sëñ bi jaar na ca, dem ci boroomam lu sori, ba Yàlla ubbil ko, àggale ko foo xam ne Yàlla rek a ko xam. Waaye mel na ne buñ seetloo ci ay mbindam, xëy na waxtu junjoon nañ ko ci biir xasida gi, muy moom bindi boppam.
Ak ni mu doon yare, ak ni mu yéegee ak ni mu defaree, ndax ci ñeent yooyu rek la sukkandiku woon, wala moom gën naa yaatal, dolli na ci lii mu fi fekkoon beneen méthode bu gën a yaatu, wala soppi na ci, wala dolli na ci, wala noo mën a apprécier dëgg-dëgg yarub sëriñ bi ak ponk yi tasawuf yi mu tudd fii?
Waaw, xam nga bu dee ponk tasawuf yooyu nga xam ñeent la, loolu moom mooy jihaadu nafsi. Jihaadu nafsi rek lay tekki. Jihaadu nafsi nag mooy yar bakkan. Yar bakkan lenn la ci biir yëf yu bari yoo xam ne sëriñ bi daana ko jëfandikoo ci bi muy defar nit. Man bi ma defee samay gëstu ci li nga xam ne moom la sëriñ bi bind, seetantal ci li nga xam ne moom la jàng ci ay jaar-jaaram ak jaar-jaar yi ñi mu doon jaar-jaaram ci ni mu doon dunde ak ni mu doon yare ñi mu doon yar, day mel ni mën nga cee génne benn manhaj, benn yarin boo xam ne moom la taqoo woon, moom la jëloon. Yarin boobu day mel ni bu ma ko dee seet day mel ni ci juróom benn yëf lay tege. Maanaam ki muy yar daal dana ko fàggul juróom benn yëf yoo xam ne dañuy daje. Bi ci njëkk mooy jàngal, jàng xam-xam. Ki muy yar moom dana ko jàngal. Jàng lu mu yittewoo lool la moom. Amul benn téere bu mu taalif ba mu jeex te waxu ci mbirum ci waxu ci ngëneeli xam-xam. Ba ci xasida gi gis nga ko, tagg na leen, gaa yu baax tagg na leen ci xam-xam. Al ilmu simatuhum wal xilmu daydanuhum duna daa wa inkaaril maqaamaati ak kullun min qawmi cheikhun aalimun. Waaw, kon jàngale bokk na ci lim daa jëfandikoo ci yar. Waaye jaamu Yàlla it daana ci yar ñi nga xam ne ñoom la daana tàggat ñi mu daan yar itam ci jaamu Yàlla. Waaw, jaamu Yàlla kon mooy ñaareelu mbir yi nga xam ne daana ci yar ay taalibeem, di leen julliloo, di leen woorloo, di leen joxeloo azaka, waaye di leen saxooloo tudd Yàlla ak bañ a neenal seen waxtu, nga xam ne saa su nekk dañuy kër këri ci loo xam ne lu leen di jariñ la. Kon jàng moo jiitu, jaamu Yàlla topp ci. La ca toppaat mooy fatmu nafsi wala jihaadu nafsi, tarbiyatu nafsi, mooy daana tàggat seeni bakkan ba génne ca ñaawteef yépp, def ca ngëneel yépp. Loolu nag ci biir tàggat bakkan googu ci la daan jëfandikoo ñeent yi ñu wax ni mooy arkaanu tasawuf. Te tàggat bakkan googu lenn la ci biir moom cosaan yi mu tërale yoonu, yi mu yeesale yoon wi. Kon ñetteel bi mooy tarbiyatu nafs wala tazkiyatu nafs, te ci la moom mi ngi ko sukkandikoo ci ñeent yi ñu daan tàggat seen bakkan. Da leen daan yóbbu ci barab bu wéet, dégg nga, di leen xiifal, di leen ñàkk a nelawloo, di leen dundalal seen waxtu ba duñ def, duñ jege luy ak neen, luy neen. Kon nga xam sumtu boobu moom da ko yaatal, yemu ci noppi, waaye bàyyi tarku malaayaan rek lay doon. Duñ wax, duñ def lu, duñ wax lu dul noonu, duñ ko def. Kon loolu mu ngi dugg ci baatu fatmu nafsi, mooy tazkiyatu nafs, muy ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy liggéey. Daana leen tàggat ci liggéey, ñoom ñooñu nga xam ne ñoom la daan yar, ndax liggéey boobu dafa ba jumtukaay, bokk na ci jumtukaay yi mu doon jëfandikoo ci yar nit ñi ñu doon yar, ndax dana leen ci jàngal sukkandiku ci seen bopp, dana leen ci dindil ak rëy. Liggéey, ki liggéey dana xam ne moom nit képp la, ku wax moom ñëpp yam, daa war a sonn ngir jariñu. Dana wan ne dana dindil ci ñoom ak tayal ak yu baree bari yoo xam ne ay ngëneel la yu ne ci biir liggéey. Kon liggéey da bokk na ci yëf yi mu daan jëfandikoo ci biir tarbiya boobu. Waaye bokkoon na ci itam wutal leen environnement bu baax, muy bii a saaliha, nga xam ne day am barab boo xam ne nii dara lu yàq du fa ne, mu mbooloo nekk moo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk luñ bëgg. Waaw, nga xam ne kon nit ki barab bi mu nekk ak mbooloo mi jaxasool ñëpp ñu tànneef lay doon. Loolu bokk na ci li mu daan yare. Waaye bokk na ci li mu daan yare dana wutal nit ki royukaay, mooy xudwa xasana. Waaw, kon mën ngaa wax ne qudwatun xasana, biatun saaliha, ilm, ibada, tarbiyatu nafs ak amal. Waaw, man daal bu ma doon tënk kiiwu sëriñ bi, maanaam manhajam ci tarbiya, dama naan ci juróom benn yëf yi la ko tegoon.
Jërëjëf, loolu leer na lool. Kon ne ponk yooyu mu doon wax moom bi mu ñëwee da koo dugal ci biir manhajam.
Waaye manhajam moo gën a yaatu loolu, méthode am moo gën a yaatu, kon dafa dugg ci buntu tazkiyatu nafs. Waaye danañ faral di am yeneen yu muy faral di tudd, xëy na yoo xam ne foo koy situer, foo koy placer. Masalan tudd na bi muy wax ni ñi jariñoo ci gaa yu baax yooyu. Waxoon ne tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Xidma ñëw na fii kon xëy na ci biir juróom yi, waaye hadiya duggul fii. Ndax ñoom ñoo bokk daraja fii wala kon xëy na bokkul, kon bokkul ci usul yi? Foo koy dugal kon?
Waaw, léegi boo xoolee xidma bi mu tudd ci bayit yi, bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat, boo ko xoolee foofu moom mi ngi dugg ci biir aadabul murid maa cheikhihi, teggin yi taalibe bi war a melowoo ci digganteem ak sëriñam, ci la xidma boobu dugg. Nga gis ne kon loolu maanaam boo ko xoolee maanaam du nekkul foofu nekku fi loo xam ne ci bay bi nekku fi loo xam ne lu asaasi la, nekku fi lu fondamental. Maanaam li fondamental foofu mooy nit ki, taalibe bi, sëriñ bi, taalibe bi nga xam dafa ànd ak sëriñ bi, sëriñ bi xam mooy xudwa xasan, mooy murabbi, mooy xudwa xasana bi, xudwa xasana bi. Kon kooku kii la moom, aslu la moom ci manhaj bi. Bu defee ne kon discipline bi war ci diggante taalibe bi jamono yi mu ànd ak sëriñ bi, ci la xidma boobu bokk. Waaw, dégg nga, kon foofu bu fekkee ci bay bi lañ xool, xidma foofu lay dugg. Wante xidma dafa amaat beneen mafhum bu gën a yaatu boobu. Man damay teqale diggante manhaju usulu manhaj bi ci boppam, usulu manhaj ak usulul muridiya. Dama jàpp ne usul muridiya moom juróom la, usul yi juróom la yoo xam ne ñett yi ci la ko sëriñ bi fekkoon, ñaar yi moom da ko cee dolli. Masalan buñ ne principe bi yoonu murit waaye ay piliers, man ngaa wax ne mooy xam-xam, jaamu Yàlla, yar ak i teggin ak jikko yu rafet, liggéey ak liggéeyal Yàlla. Liggéeyal Yàlla mooy xidma. Liggéeyal Yàlla nag moo gën a yaatu. Liggéeyal Yàlla li muy tekki mooy nit ki jaayante, jaay moom nit ki jaayanteeg boroomam ne alalam ak bakkanam ak dundam lépp jox na ko Yàlla, xam ne Yàlla la fi nekkal, bokk ci inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Su ko defee kon foofu loolu xam nga la saxaaba ya doon def. Loolu bokkut ak li gaa yu baax yi, bokkut ak li ñu meenoon rek ci tasawuf. Tasawuf li ñu ci meenoon mooy defar nit ki ba mu nekk ku sell, ku baax, ku mën a texe. Waaye Sëriñ Tuubaa teg gi mu teg bëtam ci saxaaba ya ak bëgg dundal gu mu dundal sunna dafa tax mu delloosiwaat na saxaaba ya doon def, nga xam nit day jaayanteeg Yàlla ak dundam gépp mu jaay ko Yàlla, bañ a bëgg dara fii ci àdduna, léppam muy di ci sàkku ngërëmul Yàlla. Léegi loola moom da ko lu mu kii la, lu mu indi la, lu bees lu mu ci dugal la daal, loo xam ne ni mu fese ci ab aw doxinam ak mbooloo mi àndal fese wutoon noonu ci ña ko jiitu woon. Dëgg la, kenn ñoom ñëpp ginnaaw ëllëg leen taxoon a jóg, texe lañ bëggoon ak daraja yu kawe ak ngërëmul Yàlla ak yu demee noonu, tax na seen dund gépp dañ ko daan jox Yàlla ci di ko jaamu nii. Waaye nag ci façon bii nga xam ne noonu la ko sëriñ bi doon defee ak taalibe yi, nga xam ne fu nit fu mu toll mi ngi yëngutu ci lu jëme kanam lislaam, ci di joxe alalam ak joxe ñaqam ak joxe lépp loo xam lu mu am la. Loolu boo xoolee lu bees la, loo xam ne da ko dundalaat mu mel bam dundaat li nga xam ne noonu la dunde woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li ci toppaat mooy liggéey. Kon fii liggéey Yàlla googu moom ñu tuddee xidma foofu. Bu dee foofu xidma kon moo gën a yaatu, mooy mafhum bi gën a yaatu. Foofu liggéey suñ baa ngi ci, waaye gën naa yaatu liggéeyal sëriñ bi. Waaw, ndax sëriñ bi booy xool dafa am na yitte yoo xam ne yitte ay yitte yu jëm ci moom la, yitte boppam. Nañ ko defaral kër sàngam, nañ ko defal doxal yitte sàngam, nañ ko defal nangam. Loola ci.
Jëmmam la jëm. Léegi soo ko defee loolu, yaa ngi koy xidmaal, yaa ngi koy liggéeyal moom ci boppam. Waaye nag doon gi mu doon jëwriñ ci lislaam, di wuutu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg a dundal diine, te loolu laaj na nit ñi joxe seen bakkan ak seen alal ak seen lépp. Loolee joxe googu ñu ko joxe beneen xidma la bu gën a yaatu, waaw, boo xam ne sëriñ bi am na ci cër, ndax ginnaaw moo ko jiite, lu ci waay def moom mel na ni moom ko ko defal. Waaye nag jëmmi lislaam bi ci boppam la ñuy yëkkati di ko jëme kanam. Nga xam kon foofu baatu xidma foofu ñooy tolloo jihaad fi sabilillah. Waaw, loolu kon lu bees la moom. Waaw, tasawuf ak jihaad du doon toon benn. Jihaad nafs lañ daa wax, moom dafa indi jihaad nafs ba noppi indi nag jihaadul adu. Waaw, mooy jihaad bi ñu def ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofu tam bonk la ci yoon yi. Bi ci toppaat nag mooy liggéey. Bu njëkk ci tasawuf li ñu fonkoon rek mooy nit ki ne dundal lu leew, loolu ñu fonkoon. Lu leew loolu bu demee ci genn tefesu géej, saa yu xëyee napp wenn jën lekk ko, loolu doy na ko. Wala bu ko nit ki joxe addiya ji ko wóor na ko li leew na, mu jëfandikoo ko, baax na. Loolu lañ fonkoon. Amaa nag jàpp ne liggéey moom nit daf koo war a def ngir produire loo xam ne da ko day ëpp ay soxlaam, mën a jariñ doomu aadama yi, réew mi, mën a yokk koom-koomu réew mi, mën a dundal diine ji. Loolu principe la bu bees bu sëñ bi yokkaat moom itam ci tasawuf. Loolu daaw jàppewuñ ko woon daal lu kii, lu fondamental noonu. Waaw, nga xam ne kon booy xool xam-xam, jaamu Yàlla ak yar, te ñu waxee yar jikko yu rafetam ci ay tegginam ci mooy al adab wal axlaq, loolu fi la ko fekkoon. Waaye al amal wal xidma bil mafhumi shamil.
Leer na loolu, jërëjëf. Kon day mel ne buñ xoolee sëñ bi, lim fi fekkoon da cee dolli loo xam ne société bi mënu koo ñàkk.
Dëgg la.
Day mel ne tasawuf kon bu njëkk fardu la doon xool, maanaam individu bi.
Waaw, individu.
Waaw, waaye Sëñ Tuubaa dafa mel ne bi mu ñëwee moom dafa xoolaale mbooloo, maanaam ab communauté.
Communauté, dëgg la.
Wala société.
Société.
Nga xam ne li nga xam ne ab société mënu koo ñàkk, Sëñ Tuubaa dugalaaleel na ko ci biir ab yaram. Nga xam ne léegi ak jaamu Yàlla lay doon, ba noppi di defaraale xeet wi.
Ngoo ko loolu dëgg la ndax waaw.
Waaw, mooy day mel ne moom damay gën a kii rek ci li nga doon wax ci diggante xidma boobu ak amal bi.
Ak amal, waaw kay.
Waaw, nga xam ne daanaka ab société mënu koo ñàkk.
Mënu ko ñàkk.
Waaw, boo demee ñeneen ñi gëmul Yàlla sax ñu ngi koy wut léegi, am neneen ñu koy tuddee comme ay humanitaire rek yu demee noonu. Nga xam ne loo xam ne nit ki da koy def, delluwut ci boppam, waaye da koy def ngir xeet wi. Sëñ Tuubaa rek ñëw def ko muy ak jaamu Yàlla. Mu mel ne kon xëy na lii moo waral lenn ci bindkat yi di wax ne kon xëy na suñ déggoon sëriñ bi dëgg-dëgg, danañ maanaam jafe-jafe yépp yoo xam ne réew yi néew dool lu mel ne Afrique ñu ngi koy dund, suñ jëloon yarub sëñ bi jëfandikoo ko wala ñu dégg ko, mën nañ cee jaare ba génn ci jafe-jafe yooyu.
Loolu moom amul benn werante. Damaa yaakaar ne sax li tee yoonu murit xalaat sëriñ bi li ko tee tasaaroo ba na ngeen si mooy ñàkk buñ ko ñàkk dégg. Ñun ñoo ngi ci biiram di ko dund waaye dégguñu ko, maanaam mënuñ ko, ñu ngi koy dund nii di ci xëyee ko gont nii, waaye bu ñu ko laajee duñ mën a wax mooy lan. Loo xamul, loo mënta wax nag mënoo ko joxe. Loo xam ne mënoo ko leeral nit ki, mënoo ko ca convaincre ba mu ñëw ci. Moo tax boo xoolee lim bii dugg ci yoon wi par rapport ak darajay sëñ bi ak màggaayam ak ab liggéeyam, dafa jombaate lool daal. Kon dafa des liggéey bu rëy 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 boo xam ne wax dëgg Yàlla ñun ñoo ko war a def, ñun taalibe ñoo ko war a def. Te yaakaar naa bu ñu wax liggéey sëñ bi nag looloo ci ëpp solo moom. Waaw, mooy mission bi nga xam ne moom la moo ko taxoon a jóg, message boobu ñu fexe ba mu jàll ba doomu aadama yépp jariñu ci. Ndax moom li Yàlla waxoon yonent bi, wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, yërmande Yàlla ju may jaam ñi la, yërmande jooju moom la doon, moo tax ñëpp la yéene njariñ li mu indi. Léegi nag moom def na li mu war a def, ñun ñoo ci des. Ñoo ci des. Fekkonte ne nag ñun dégg nañ ko te dund ko niñ ko war a dundee, jotle ko niñ ko war a jotlee, waxuma la Afrique waaye àdduna sépp mën nañ cee xettali ko. Waaw, defe naa nag li des mooy ñu jéem a xam nu ñuy def ba xam ko.
Buñ ko xamee ni ñuy def ba man koo jotliwaat, ni ñuy def ba dund ko, buñ ko dundee ni ñuy def ba jotli ko. Waaw, xam ak dund ak jotli, loolu mooy tax nit ñi mën cee jariñu.
Kon daal day mel ne taxawaayu murid yi, seen warteef ci loo xam ne dafay war a delluwaat ci liggéeyu sëriñ bi, ñoom seen taxawaay bopp. Kon day mel ne lu junj nga ko mooy kon li ñuy ko war a jéem a xam. Kon lim li ko taxoon a jóg ak yaram bi mu doon yar ak fondement yi mu ko teg, jéem koo dund. Buñ ko jéemee dund ba noppi, jéem koo tasaare.
Waaw, dëgg la. Waaw, loolu de jàpp naa ne mooy état bi noonu la war a demee. Waaw, xam ngee war a jiitu, dund gi topp ci, jot li gi soog a ñëw.
Kon jërëjëf sëriñ Afia Niang, ngi lay sant bu baax a baax ci leeral yi nga xam ne def nga ko ci xasida gi di Xuqal Bukaau, nga xam ne leeral nga fa mu soqi ko, fa mu tàmbulee, ak it nag ginnaaw bi commentaire yi nga ci nga xam ne def nga ko ci, nga xam ne laalaale nga li nga xam ne mooy yarub sëriñ bi, la nga xam ne mooy fondement ya nga tudd ko, te mooy xam-xam, jaamu Yàlla ak sellal bakkan, maanaam laabal bakkan.
Waaw, tarbiya rek.
Tarbiya ak liggéey ak nag li nga xam ne mooy barab bu baax, maanaam environnement bu baax, ak li nga xam ne mooy royukaay. Leeralaat nga li nga xam ne mooy teggiinu ak taalibe, lu leeralaat it li nga xam ne nag mooy principe bu yoonu murit, te nga tudd ko muy juróom yoo xam ne ñett yi moom sëriñ bi daf ko fee fekkoon gën koo dundal, waaye dolli ci yeneen ñaar yoo xam ne moom ñu mag ña boolewuñ ko ci woon, moom mu ñëw boole ko ci, fésal ko, ba tax kon mu gën a ràññiku ci yim fi fekkoon, muy xam-xam ak jaamu Yàlla ak i teggin. Waaye mu teg ci alxidma wala amal, mooy liggéeyal Yàlla ak liggéey bi nga xam ne mooy biñ xam. Kon ñu ngi sant bu baax a baax ci leeral yooyu, di sant Yàlla subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moo ñu kàttanal ba ñu àggale waxtaan wi tey jii di bisub gaawu, di 23 ci weeru juillet ci 2005, tolloog 16 ci weeru jumaada saaniya 1426. Ñu defe ko fii nag ci kër Serigne Touba ci New York. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim, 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 wa mawlana Muhammadin wa sallim.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة.